Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yow mi nga xam ne yaa ñuy seetaan ci Xam Sa Farata TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wax ne na ngeen abonné ci seen bi ngir ngeen mën a jot vidéo yu am solo yiñ leen di indil, te ngeen di partager vidéo yi itam. Mbokk mi, lii secret la boo xam ne mi ngi jëm ci way dencante yi, ñi nga xam ne seen diggante xañ na dafa am ay jafe-jafe ak i xuloo ak i coow, ngir ñu bëgg a déggoo ba jafe-jafe yooyu dootuñu ko am, ba seen diggante neex, seen diggante nekk ci jàmm. Kon secret bii ngeen di jël, secret bii nag ñoo ngi ko liggéey ci ayatul kursi yu ak laxad jaa akum. Comme ni nga ko gisee ci écran bi, noonu nga koy liggéeyee. Boo defee ayatul kursi ba ci egg wa aliyil asim, laxad jaa akum ba egg ci wa huwa rabbul arsil asim. Comme ni gis nga asim gi ni ñu lëkkaloo ci digg bi, waaye samat gi ak samat gële, saat yi danga koy yaatal, nga def ci turu yow mi nga xam ne yaay sàkku, yaay nekk ci kaw, ki nga xam ne da ngeen a bëgg juboo, nga def ko ci suuf. Noonu nga koy bindee itam ci kër bi nga xam ne moo nekk ci digg bi. Boo paree da nga koy tëj, da ngay tëj yépp. Boo ko tëjee, mbokk mi, ñett nga ciy liggéey. Waaw, ginnaaw ba nga defaree xaatim bi comme nii nga ko gisee ñu liggéeyee ko Kamatra, comme boo ci defee ñett, benn bi da ngay wut biteel, nga lem fooy bi ba mu ndaw, nga dugal ko ci, wut meew, suul ko foo xam ne dafay tooy. Bi ci des itam da nga koy sangoo foo xam ne doo am sobe. Beneen bi ci des da nga koy def téere, takk ko. Nee na day lii boo ko defee day doon sàkku jàmm akuk déggoo, sunu borom dina la ko defal. Kon yow mi ñuy seetaan, na nga abonné tey partager vidéo yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, bu ko defee kon lii la ñu indiloon tey ci Xamal Farata TV. Ñu àndoon ci ak Serigne Mor Talla Seye, mi ngi dëkk Touba, adresse am Touba. Ko bëgg a jot nag, mën nga ko woo ci numéro yi affiché ci écran bi. Képp koo xam ci tamit bëgg nga def listixaar, boo ko wooyee même mën na la defal listixaar à distance. Soo ko mënee fekk fa mu nekk it, mën na la defal listixaar. Su fekkee mënoo ko fekk fa nga nekk, mën na la defal listixaar à distance, maanaam dana la ko seetal kon ci téléphone. Waaw, képp ku ko bëgg a jot nag, mën nga ko woo ci numéro yi nga xam ne ñoo affiché ci écran bi.